Waaw, ma njëkkee ci penalty bi nga waxoon.
Penalty bi ak lan moo baarewul?
Parce que am na loo xam ne bu ma koy saraxe, sama yëf la boobu, maa ko moom. Paquet lay doon. Su ma koy saraxe, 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 bu desee benn, damay xam ne damay am benn but. Waaye keroog bi ma ko saraxee, benn bi, première bi daa am benn, deuxième bi am quatre, des xawma trois. Mu leer na ne lii du doon benn bi. Su fekkoonte ne bi ma saraxee benn bi dafa jeex, benn bi des benn, dama naan damay am benn bi. Te Yàlla may na ma darajey Seydina Muhammad, match bu amee ma toog ak écran bi, xool télé bi, joueur yi dugg si, balaa dara di am dinaa la wax ne kii mooy dóor. Noonu laa doon xoolee Sénégal. Bokkut ak li may xool xool ndax damay am ndam ci petaaw yi, bokkut ak li ma Yàlla di won. Man dara mënu ma woon téye ci kàttanu Yàlla, xanaa Yàlla yónni Jibril alayhi salaam. Ak ban nga waxa?
Kon penalty bi loo ci wax?
Penalty bi waruñu woon am benn bii noonu. Tontu naa la ci, ndax li may saraxe, bu fekkonte ne ñaari paquet lay doon, bu fekkonte ne dama saraxe benn paquet bi jeex, macha Allah, maa ngi am signe, c'est bon de. Maanaam bu fekkonte ne dama saraxe mu des benn rek, dañ naan benn bii la ñuy am. Bu fekkonte ne dama saraxe nag ci final bi mu des lu ëpp benn.
D'accord. Léegi but bi gardien égyptien bi yoroon, ban lecture nga ci def?
Xam nga kenn ku ne ak sa xar fa xuufa. Gis naa ñu naan ci vidéo ñu génne laa ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, ñee naan yaa rasulallah. Kenn ku si nekk bëre la rek, dangay ngemb kee ngemb. Sénégal nag, macha Allah, ñun ñoo leen ëpp sëriñ, ñun ñoo leen ëpp ñi ngemb, ñoo leen gën a yegg. Ren ayewuñ, ñun ñoo aye. Moo tax ma ne inna Allaha maa Sénégal. Te loolu léegi ñi waxoon ñëpp Sénégal du fi ñëw, dañoo bëggoon président jox leen ay millions. Du noonu, nañu wax ci suuf, waaye wax waat ci billahi wal kitaabi, barke alquran karim mu doon.
Léegi nañ ñëw ci coupe bi. Gis nañ ne fan yi président sax nee na de dana def le tour du Sénégal. Sécurité coupe bi ci boppam, trophée bi ci boppam, est-ce que wóor nañu koy génnee ak matière bi mu doon, ak est-ce que tey jii nii am na sécurité, waaw wala déet?
Non, li fi nekk ci or moo ëpp loolu fii. Xanaa gisoo jigéen ñi li ñuy wékkoo, am na sécurité. Et ñun sénégalais dañu am fit, ndegam sénégalais yi am fit, asimaat ak gaa yi ko te Yàlla dañu may fit, kenn du ko laal. Te dama bëgg mu toog fi, toog fi, toog fi, toog fi, toog fi, toog fi bañ doyal, duñ ci doyal sax, mais na fi toog, toog fi.
Ndax amul ay sarax yu ñu war a génne yu war a mën a tax mu yàgg fi lool?
Ci kàttanu Yàlla, insha Allahu rabbi, nee naa leen duma génneeti mbindeef bu dul sama waa kër. Am na sax yoo xam ne samay waa kër duñ ko gis.
Même le 22 ñu ngi inauguré tamit stade bi. Le 22 ñu ngi war a inauguré stade bi nga xamante ne Macky Sall moom tabaxal li nga xamante ne Sénégal, équipe nationale bi. Boobu tamit, est-ce que war nañ tamit ay sarax yu ci war a mën a def pour stade bi tamit jàmm jëf ñu fa xew?
Xam nga Xam nga tey nga jël glace rek, tey su ma bëggoon sama kër gi xumb xumb sedd guy, glace laa fiy toj.
am ay ndam yu bari.
Su ma gisee loo xam ne am na ñoo xam ne li ñu di sotti, glace laay toj ci kër gi rek, dafa baax. Soo bëggee yëf yi xumb, seen yi fi ngeen def seen siit yi, seen bureau yi, day leen ci suy xorom seet, day saf-saf. Affaire yi méttiwul comme ni ko gars yi xëccee. Du ay milliards. Xëy na dañ cee bëgg a jënd ay oto yu bees wala ñu dem takk ci seen ñaare la, ñett la, ñeente la, mu tax ñuy xëcc, mais diisul. Mbirum Yàlla dafa oyof.
Suñu borom ban ilham la la defal loo xamante ni ñu koy may comme révélation ñu yóbbaale? Bu ma la waxee ilham, xam nga ko?
Déedéet.
Lan lañ la xamal loo xamante ne révélation la tey nga jox ñu ko, ñu yóbbaale ko, sénégalais yëpp ñu gis ne Selbé dafa wax lii dina ñëw am bésu sangam wala weer sangam?
Waaw, maanaam man li may wax ci actualité fi mu toll nii mooy Amatul def nii. Gis nga ndox mi wal, kenn mënu ko arrêté, kenn du ko arrêté. Sénégal am na xéewal ba pare, jàmm am na ba pare, mooy na ñëpp mànkoo. Du tere nag bu élection ñëwee, ah, ña war a jongante jongante ci jàmm, ki Yàlla dénk réew mi wala ki fi Yàlla war a taajaat mu taajaat ko fi. Jàmm rek laa soxla. Te gars yi dañuy génne galaas di def si seen buntu kër yi, di toj galaas seen biir kër yi, di ko bàyyi muy fanaan di seey.
Élection locale yi passé, défaite bi président am, gisoon nga ko wala gisoo ko?
Xam nga, maanaam wàllu woowu duma politique, waaye mbooloo tey ji yéen ñii bu ngeen mbooloo woon mànkoo dal ci sama kaw, dangeen may ëpp doole. Loolu kese la. Man président Ousmane Sonko bëgg naa ko, parce que ndax Ousmane Sonko moom gis naa ko, maa ngi doog gis Ousmane Sonko mu ñëw sama kër, ma gestu ne ko président, ñu sol benn sabadoor, duma ko wax couleur bi, dama koy jaay, mais dafa am lu mu yore, ma sàcc ko daw tuur ko ci mbedd. Muy benn mënta ñàkk, ndax am na ay maire yoo xam ne seen gox yi ñu nekk liggéeyuñu. Li tax ñoom ñuy gañe mooy ñun am nañ fi maire, dañ ko mere ñun ñëpp, kenn votelu ko. Léegi yeneen maire bu defee noonu, ki nga xam ne Macky Sall lañ fa toogaloon, nga nekk sa gox, xam ne président moo la fi kii, yaa nekk ci kaw, dangaa war a liggéey ba bu ëllëgee bu ngeen di jongante, ah, bu ngeen di jongante, maanaam duñ leen daan. Fii ku liggéey day fayeeku, ku liggéeyul doo fayeeku dara. Ñi dem dañoo liggéeyul, bu ñu liggéeyoon, ñi liggéey toogaat nañu. Alimaane liggéey na, dafa toogaat. Baara Gay liggéey na, dafa toogaat. Am na ñoo xam ne liggéey nañu. Bamba Fall liggéey na, dafa toogaat. Ku liggéey da ngay fayeeku, mais ku liggéeyul doo fayeeku dara.
Kon
Barthélémy Dias, mon frère, liggéey na, daa fayeeku. Noonu la.
Gis nga gisoo Macky Sall bu nekk président, noonu nga gisee Ousmane Sonko mu nekk président?
Pour vous dire la vérité, man Selbé taalibi Serigne Touba laa, te Yàlla rek laa yaakaar. Aw ma ndey, aw ma baay, aw ma mag, aw ma dara. Maanaam bés bu ma gisee barakati laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi, président Ousmane Sonko dugg ci palais bi, dama leen koy waatal ci billahi wallahi watallaahi, man Selbé Ndom dinaa wax ne gis naa Ousmane Sonko dugg ci biir. Nee naa leen damaa gis, maa ngi doo gis Ousmane Sonko mu ñëw sama kër, maa ngi teg éponge nii ci suuf, mu solob sabadoor, ma gis ne ko président yegg sil kaay toog. Alxuraan laa yor de, àdduna bi nañ ko gis. Man Ousmane Sonko dugaluma àjjana, joxuma dara, musuma jàkkaarloo ak moom. Président Macky Sall gëj naa koo gis depuis 2009 ca Saint-Lazare ba. Su ma paree dinaa leen jox photo yi. Bu mu ñëwee daa am lu mu yore ci loxo ndeyjooram, loolu laa foqati dem tuur ko ci mbedd bi. Am na loo xam ne Ousmane Sonko bu ko wàññee rek dina baax.
Muy lan?
Non, kooku privé la nag, dama koy tooñ. Kon xam nga ragaluma Ousmane Sonko, waaye koo xam ne day bëgg a am te amagut, soo weeree la muy jëfandikoo danga koy yàqal, na wàññi loolu.
Selbé, léegi rek bu toogee laaj ñu rek dañuy gis souvent.